Ay yaatal ci seeni articles yi. De ce fait, Ousmane Sonko, gannaaw bi nga xamante ne première sortie du premier ministre, du président Bassirou Diomaye, la mu jàppoon mooy que ne dafa bëgg ay DG forts, des ministres forts et un premier ministre super fort. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi, mooy que ne mbir mi daal dinañ koy formaliser, maanaam activer ko pour lépp loo xamante ne day gaaral Ousmane Sonko pour mu gën a nekk dans une privilège, mu daal di koy am. Naka nga jàngatee? Dañ doon wax ne maanaam Sonko laataa loolu di am, moom moo yor lépp. Est-ce que lii yëpp bu ñu ko tegee ci ndoddam, duñu am benn gouvernance à l'outrance boo xamante ne après le président day mujj cëkk ci réew mi?
D'accord, wax nga dëgg, Cheikh. En tout cas, li mën a xew, li ma mën a wax mooy que ni nekkuñu ci benn régime bicéphale. Te loolu noonu mënta nekk. Nekk li nga xamante ni moo nekk benn dualité au sommet de l'État. Loolu itam mënta nekk ci dëkk bi. Li mën a am mooy que ni un seul président bu fi nekk. Léegi nag maa ngi gis ñu bari naan dañoo yokk ay pouvoir premier ministre, dañoo yokk ay léeli. Man gëw ma ni ay yokk pouvoir la, wax dëgg Yàlla. Gëw ma ni ay yokk pouvoir la. Li ma gëm, alors une information bala may continuer, une information bala may continuer, selon Bachir Fofana, la chambre d'accusation confirme la libération de Badara Gadiaga sous bracelet électronique en attendant de voir si le parquet général fera appel ou non. De toute façon, peut-être ñu ngi xaar ni ba xam peut-être, hein. Alors c'est ça, c'est une information moom jot nañ ko léegi nii de dernière minute, selon le journaliste Bachir Fofana. La nga xam ne mooy que ni chambre d'accusation daal dinay confirmer li nga xamante ni si moo daal doon la libération de Badara Gadiaga ci li nga xamante ni moo daal nekk benn bracelet électronique. Léegi nag reste à voir ba xam comme parquet ni mu defoon keroog day interjeter appel ou pas. Mais wax dëgg Yàlla, damaa bu defee appel du ma bett, mais damaa jàpp kon defoon na appel benn yoon. Ñu bàyyi Badara ci kaso bi. Gëm naa ne bi yoon xanaa defar appel. Xanaa nag parquet, wax dëgg Yàlla, tey dina ci jàpp bàyyi doomu jàmbur ci bu dem ñibbi.
Mu dem ñibbi.
Si je me trompe pas, bu ñu ko téye ci kaso bi yàgg na. Depuis Depuis 5 mois ba léegi nii.
5 mois plus.
Ñu ngi ko téye ci kaso bi ci loo nga xamante ni ci Cheikh, man damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla lañ ko jàppee c'est trop légère. Maa gëm ni 5 mois yooyu ne moom ak Amadou Ba ñoo xaroon a bokk tëdd wala ñu bokk ñibbi seen ay kër. Parce que tamit vraiment, Cheikh, mënoo jàpp nit ci li nga xamante ni si moo daa doon flagrant délit ba noppi nga jël ko yóbbu ko instruction 5 mois, bàyyi ko foofu noonu. Mënoo fexe ba bàyyi ko mu dem ñibbi ay këram. Di jël yeneen saa jooju teg ci kawam ay wéef ak ay arrangement nekk lu ñu jël ko wax ko ci. Et là aussi, wax dëgg Yàlla, Cheikh, warut ñoo toll ci réew moo nga xamante ni si justice bi day weng wala du am justice boo nga xamante ni, Cheikh, c'est équitable. Li ma gëm mooy que ni benn justice boo nga xamante ni si il sera rendu au peuple sénégalais. Justice boo nga xamante ni si, Cheikh, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, dina équitable comme ni ko président de la République waxee woon. Mais ñoom fii toujours rap ñoom ñoo ni woon. Même keroog rek premier ministre wax na ko assemblée. Waruñu jël nit di ko jàpp kaso ba noppi, amuñu ay preuve, amuñu dara loo nga xamante ni si moo leer luñ ko mën a toppee. Et là tamit damaa gëm ne jot na, Cheikh, encore une fois, li nga xamante ni si moom moo nekk les assises de la justice, Cheikh, jël ko commencé ko mettre en vigueur, teg ko ci kaw table ji. Ñu dox ci, wax ci. Au moins moo gën ñu am li nga xam ne moo nekk juge de détention et de liberté. Parce que tamit procureur dafa bari doole. Moom le président waxoon que ni bu ñu jëlee au pouvoir, dañuy def li nga xamante ni si moom moo nekk juge des détentions et de liberté. Bu ko defee, au moins tey loolu noonu dina wàññi doole procureur, nga xamante ne tey procureur su bëggee jël benn dogal bi, kii nekk juge de liberté et de détention bi moom dina mën a wane loxo njaalu, nga xamante ne si au moins dinañ am yenn procès équitable. Benn bi topp mooy, Cheikh, warut noo jàpp nit ci li nga xamante ni moo nekk flagrant délit di ko yóbbu li nga xamante ni si moo daal doon instruction. Là aussi waxoon nañ ko, waxoon nañ aussi li nga xamante ni moo daal nekk mbirum mandat de dépôt bi ñu def nit ñi, ak li nga xam ne moo nekk lutte contre les détentions, les longues détentions, ak itam li nga xamante ni, Cheikh, moo daal di nekk ay détention arbitraire. Lii lépp diggoon nañ ñu ko. Léegi nag wax ji mooy ñoom lan la ñuy xaar justement pour daal di lan la ñuy xaar justement, Cheikh, pour lépp ñu diggee woon ci wàllum justice, ñu jël ko teg ko ci côté, parce que actuellement gëm naa ne plus que jamais le Sénégal soxla na benn justice boo nga xamante ni c'est équitable, benn justice boo xam ne sera rendu au nom du peuple sénégalais. Parce que man damaa gëm ni wax dëgg Yàlla, l'affaire Badara Gadiaga bi, Amadou Ba moo ko ci gënoon a yell, ndax Amadou Ba moom moo toog manque de respect son leader. Wax joo nga xamante ni si teggi newul Badara ñëw appui ci wax ja, lii moo yóbbu Badara prison. Wax ji nag mooy ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les gens de l'autre bord là, dañuy xëy un jour rek single nit par force, nan ko jàpp, nan ko jàpp, nan ko jàpp. Léegi nag nan ko jàpp boobu, gëm naa ni moo yu indil Badara li nga xamante ni si moom moo nekk kaso bi. Amadou Ba justement, en voulant Cheikh ñëw ngir fayantoo ak Badara wala ngir humilier Badara Gadiaga, mu ñëw humilier son leader. Mais comme ñoom ñoo yor le pouvoir, def nañ seen ay manigance, def nañ seen ay pexe ba dugg Badara Gadiaga kaso. Am na li ñu bëggoon, mais tey mu ngi nii, bi ñu ko defee ci Abdou Nguer, tey mu ngi nii génn nañ ko te du tee day wax la mu doon bëgg a wax. Te nañ Badara Gadiaga, Badara bu génne du ko teree wax. Waa léegi tëj nañ Badara Gadiaga, tëj nañ Abdou Nguer, tëj nañ Bassirou Fofana, tëj nañ Amath Ndoye, tëj nañ keneen ak keneen. Koo ci mën a tëj tamit, bu tee bu génnee lan doon wax daf koy wax, du bouger d'un ci la mu ci la doon nekk. Li gën mooy que ni Cheikh, ñu encadré li nga xamante ni si moom moo nekk presse bi. Bu dee kenn daa wax bu teggee newul, Sénégal mise en demeure comme ni mu defoon TFM, wala mu waxtaan ak yow, waxtaan ak ñi nga xamante ni moo nekk organe de presse boobu noonu, teg leen dans de bonnes conditions, fexe ba képp ki wax, Cheikh, nga bañ a yëkkati yenn kàddu yoo nga xamante ni si day heurter, wala kàddu yoo nga xamante ni, Cheikh, day doon ay saaga yoo nga xam ni kenn du ko rafetlu. Mais man wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg rek, mosuma gis foo nga xamante ni si Badara Gadiaga wala Abdou Nguer ñoom ñaar toog nañ di saaga. Mosuma gisee vidéo bu ñu toog naan dañoo saaga premier ministre wala dañoo saaga kii. Doon tey nag ñu ci ëpp ci ñoom li ñu wax mooy que ni Badara day saaga, dañ ko war a tëj, Abdou Nguer dañ ko war a tëj ba dem caabu ji, dañ ko tëj 5 ans, booy bi dafa réew, dafa lii, dafa lii. Yooyu yëpp ñoom la. Cheikh, bu doon ko saaga ñu tëj la. Kon ñoom ci seen biir, ñi too ñoom ci seen biir, ñu ci ëpp ñoom du toog ci plateau yi di wax.
Ñu ngi kaso.
Kon ñoom ñëpp ñu ngi kaso. Il faut justement, Cheikh, nag ñu dawal yërmande ci ñi nga xamante ñoom ña leen jàpp, alors que li leen jàppee, man gëm naa c'est trop léger.
Ok, pour jóge fa ñëwaat ci même point bi ñu nekkoon, est-ce que Badara Gadiaga nga daal di koy def sous bracelet électronique du xeetu wax ko ne noppil? Parce que gis nañ le cas de Pape Malick Ndour, gannaaw ba mu bëggee dem ci seen siège pour assister seen conférence bi, dañ ko gàntal par vidéo surveillance la ko daal di defee.
Waaw, xam nga, même bracelet bu la ko takkalee, Cheikh, du mat 20 ans, du mat 100 ans. Lu yàgg-yàgg dañ koy tekki. Dañ la koy takkale, lu yàgg la tekki. Dina tëj ci kaso bi ba ubbi la, lu yàgg-yàgg dañ lay tekki. Te buñ ko ubbee tamit, buñ ko tekki du ko teree wax lam daan wax. Kon lu fi jar tëje bi? Wax dëgg Yàlla, man dama moom ce régime là, de quoi il a peur de ces gens là bëgg ku tokkul da ngeen a war a noppi. Et je pense que ñoom ñëpp dañ leen libéré. Man li ma gëm, sama conviction, li ma gëm mooy que ni képp ku ci jàkkaarloo ak juge bi, dañ lay bàyyi nga dem ñibbi, parce que le dossier est vide. Defuñu dara loo nga xamante ne war na leen koo téye ci kaso bi. Man boog loolu laa gëm. Ba ci Farba Ngom, man gëm naa ne bu demee devant le juge, dañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Badara Gadiaga, man gëm naa bis bu ñu ko bàyyee devant le juge, dañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Conviction ba ci amoon ci Lat Diop, am ko ci keneen keneen, boobu laa ci am ba léegi nii. Mansour kii Moustapha Diop, ñaari fournisseur si nañ ko, lu ñuy xaar pour libérer ko aussi. Dama ko ni moom comme ñaar ñi nga xamante ni si ñoom tamit ñoo nekk ses fournisseurs. Setal ko, gëm naa ne que moom doon nañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Cheikh, am dara lu pouvoir bi di gagné ngir téye ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ay Sénégal ci biir kaso bi. Loolu loo nga xamante ni si mbirum askan wi, ñàkk loo leen électorat, gën a galvaniser ñi nga xamante wutal leen mbooloo, créer ay hommes politiques kese la fiy def. Mais bu dul loolu, amul dara lu mu leen di yokkal.
Ok, jërëjëf, am na solo. Mbokk internet yu ñuy bàyyi xel bu baax a baax, dañuy dikkaat ci dernière ponk bi nga xamante ne.